Xay, man corona, maa ngi ever ready pour corona, dama ever ready. Su dee comme raxas loxo moo tax nga am corona, du ma mus a am corona man, parce que man ever ready laa def. Teg suma ndox, suma saabu, ndox bu bëri di ko naan, pare naa si. Yàlla musal ma si, Yàlla musal ñëpp nag. Comme lii kese mooy tax du ma am saabu, defal nii. Léegi laa jógee raxasu, ma pare raxasuwaat, di continuer di raxasu rek. Lii sax amul wax.
Very good. Where there?
Ablaye. Ala an kadi mawɗo, an jooni ɓe jonnataake junngo. A nana ko ɓe mbimami ko coronavirus heɓi. Jooni ɓe jonnataake junngo.
Wax naa la, nit nekkul ñëpp a dégg pël bi.
Ma ne kii pël bu déggul pël, loolu fu mu am?
Kii du pël.
Kii lan la?
Kii tubaab la, tubaab. Wax naa la kii tubaab la. Kii tubaab la, tubaab.
Tubaab.
Tubaab. Mu ngi jógee bitim réew.
Lan?
Di ñëw ba fii. Kii dafa ñëw pour faj coronavirus. Ñuy amee bagage yi yëpp, garab yi yëpp leen amee.
Ablaye.
Jox ko loxo. Kii du dara.
Ablaye, yaa ngi si lu nekk, Ablaye fii, Ablaye, ngir Yàlla.
Foofu yow nekku fa, yow fooy dem?
Ablaye.
Ala la.
Move, man, move, move there, stand there. Move, Ablaye. Puusal na le ak moom.
Ah, yow na déglu.
Sori tuuti. Puusal, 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 puusal. Puusal.
Sir, how are you?
Who, me?
If you talk, don't bring your mouth to me. Take your mouth to Ablaye. Direct it there. Look to Ablaye. Don't look at me, Mr. Man. We are Gambianas. Gambianas. We are real Africanas. We eat in the boli bar, we don't have no virus.
I am telling you.
You are Europeans. You eat in the frigi bar, you bring us coronavirus. Ablaye, yow daal yaa indi ku nekk fii, Ablaye. Ablaye, bele Ensa Fall dégg. Su la Ensa Fall déggee, dëkk bi dina ne. Dem toog TRRC wax ne moo tax nga war a nekk yow kuy njëkk a indi fii tubaab si Gambie bi ku am coronavirus. Billahi wallahi, Ablaye, da nga foog ne man dinaa dem fenn. Ablaye, du ma bouger. Soo paree kii, soo ko gungee mu dellu fu mu jógee, kër bi doo fa fanaan. Doo fanaan ak man de. 14 days, lu raw 14 months, doo fanaan ak man. Ñu seet sa yaram bi bu baax.
Oh no.
Yërëm loo sa bopp, Ablaye. Yërëm loo ma. Nga dem isi kii. Jógee Italie. Italie. Ablaye, Italie.
Yow kii asi garab bi pour ñoo jege la, pour ñoo am, pour ñoo mel.
Dellu foo taxaw, dellu. Dellul. Soo gisee mu am garab bi, dafa am feebar bi moo tax gaa jox ko garab bi. Soo gisee mu ko faj, xam na nu mu ko di amee moo tax mu ko faj. Man nag dama bëgg sa wax yu bëri. Dellool kii foo ko jëlee.
Ma ne kii amul dara.
Boy, su waaye raxas suñu loxo yi, boy, to prevent corona.
As for now, all right, let's wash our hands with soap. The whole public.
Always.
And if you have a sanitizer, you can be using it, okay?
Ne raxas loxo yi always.
Keep yourself safe.
Time bu nekk.
And keep 2 meters away from when talking to people.
Waxtu bu nekk.
Waaw.
Lu baax la nag.
All right, yeah.
Baax la si.
Gambia, this is what we're supposed to be doing. Washing our hands all the time and keeping ourselves safe. Waaw.
Su dee raxas loxo kese mooy tax ñuy am. Non, duñ am. Parce que man waxtu bu nekk maa ngi raxas.
Ak tam sooy saxaat, koobal gémmiñ, tëjal gémmiñ.
Bu ko fi tudda balaa ngay saxaat nag. Gambia, nii la, dee leen raxas, ñu prevent suñu bopp ci corona bi. Incha Allah, day dem.
Day dem.
Day dem.
Bugguñ ko fi.
Safe.
Incha
Gambia.